Sauver Sénégal. Bu ngeen seetaanee bañ def ko nañ defoon ñu jiitu woon, man ak yéen ak ñi ñëwagul ñëpp futi nañ. Lépp lu mu laaj nañ ko def pour récupérer suñu réew. Macky Sall moomu réew mi, nekkul roi, président la. Dañoo voté teg ko ci bopp réew mi ngir intérêt réew mi. Bu demee ba dee salfaañee intérêt réew mi, fulla ju ñu amoon ba jox ko réew mi, nañu am fulla jooju pour nanguwaat réew mi. Suñ frères yi nekk ci kaso yi nañ génn, nañ leen génnee ji. Ñooñu amuñ droit di nekk ci kaso, ñun ñu nekk ci biti. Dégg nga, na ñëpp jóg, na ñëpp jóg. Man ku placé la pour wax ak chef religieux, ndax seen doom laa, damaa bokk ci ñoom, ñu jur ma. Kilifa yi diine yi, su ngeen xasee ba jóg, bépp kilifa diine boo xam ne taxaw na di jël di taxaw di def intervention, bu leen ko déglu. Samay baay lañ de, waaye état lañ àndat. Ngir lan? Kenn ci ñoom gisoo ku ciy liggéey. Yaa ngi yore ay immeuble, yore ay jongoma yu rafet, yore ay 4x4, di dund dund bu la neex. Ba pare état bi di rey say doom. Su état bi ñëwee ci yow nga ne ko maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Population bi ñoom lan lañ? Dërëm yooyu yëpp, bépp dërëm bu ñu am ñi ngi dem di leen koy jox, di leen ko ziar yi. Téye leen seen dërëm yi te investir si seen bopp. Bu leen joxati benn dërëm addiya ci mu jëm ci benn sëriñ nag, que ça soit muy Medina Baye man bi ma bokk, wala muy Touba, wala muy Tivaouane, wala muy Omarien. Sëriñ si ay complice lañ. Man seen doom maa leen ko wax, Cheikh Omar, ay complice ngeen. Yéene samay baay, mais ay complice ngeen. Man maa wax loolu. Na ngeen xeex, maa ngi ànd ak yéen nag. Man sama bakkan bi joxe na ko, soxlaatuma ko, ndax c'est Sénégal dund fi du gor, dee fi moo fi gor. Xale yi dee ñi si kaso yi dañ leen a gën, gënuñ leen. Allez, il faut guerre, il faut guerre. Waaw, c'est ça.
Mi ngi noonu. Ah, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, muy ay kàddu yoo xam ne xam naa ni waxee na ko dënn, waxee na ko itam xol, parce que gis ngeen ko, moom chef religieux la, ci kër kilifa diine yi la bokk. Mais dégg nga message bi nga xam ni lancé na ko ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kër kilifa diine yi. Ñun ak yéen ñoo ko déggandoo quand même. Ñu continuer ba tey di dox, fas yéene rek wutali effectivement fi nga xam ni ba tey jàmmarloo mi ngi fay am, takk dee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi, te ndaw ñi ëpp ci lool lool.
Depuis boobu ba léegi, Ali, bu nekkee dafa am loo ciy wax rek, xam naa ne lacrymogène li xaw na laa sonal tey ak sa déchirure bi.
Sama déchirure bi ma am ci au niveau de la cuisse moom may xaw a andi tuuti jafe-jafe rek, mais comme nii dinañ ko gérer. Gis nga kenn ci chef policier yi ni mu ñu ko waxee, nee ñu di ñuy jël ay vinaigre ak yëpp di def, daf ñuy gën a sonal, ndax ñoom ci subaak léegi noonu la ñu koy dundee. Bu safee benn yoon rek dootul safaat, waaye ñoom yi jàpp ne ñoom miin nañu ko te ñun miinaguñ ko. Moom moo tax jamono ji yëf yi métti na lool lool lool. Fii nga xam ne fii la ñu féete, gis nga xale yi dañu daaneel kees ko kaay naan bi nekk fii, nga xam ne benn kii buy jaay ndox la, da nga ciy dugal xaalis nga daal di root sa ndox dem. Xale yi sax dañu ko daal di déjjati, mais actuellement ni ñii di policiers yi foncé nañ bu baax ba ci kaw xale yi, ba xale yi tasaaroo dugg ci biir koñ yi. Ñoom tamit waaye ñun ñu ñandoo, ñoom tamit noonu la ñuy ñandoo. Voilà, comme ni ngeen koy gisee ni saxaar si moom mooy xaw a métti, dafay saf si sa ay bët, dafay saf si sa ay bakken.
Ba tax na pour léeg-léeg ngay wax sax dafay métti, mais gis nga policiers yi ñoom ni ñu avancé fekki fi nga xamante ne moom moo di xale yi. Mais actuellement fii ñu nekk ci Fass, ci buntu kër bu Maam Gorgui Ndiaye, ku nga xam ne Maam Gorgui Ndiaye ancien gloire la ci wàllu làmb, buntu këram la ñu toll nii. Fii ñu nekkee nii mooy Fass, buntu kër Maam Gorgui Ndiaye. Actuellement nag fii affrontement yi métti woon na fii lool lool. Su ma nee Maam Gorgui Ndiaye nag, xel dafay dem ci làmb, muy ancien gloire boo xamee ni jamono ji fii ñu toll moom mooy ci buntu këram. Waaye ñii di woy takk der yi rek dox nañu ci kaw ñi nga xam ñoom ñooy di xale yi, avancé nañu pour mun leen a tenir, neutraliser leen bu baax a baax ba jëlee leen ci axe yi yëpp. Xale yi ñun fii ñu toll ni fii la xale yi taxawoon, ndax xale yi dañu tas nag léegi. Fass fii la séparé woo, ASC Fass day nekk nii, HLM Fass nekkee nii. Jamono ji buntu kër Maam Gorgui Ndiaye, comme ni ma ko wax, fa la ñu toll léegi, mais dafa am ñu fare Fass, dañu ko séparé.
Ali, am na lu xew ci côté ba Ali.
Am na lu xew, lan la?
Est-ce que newul ndaw ñi ñoo engagé? Am na lu xew Ali. Même def ni gën ko jege. Am.
Nee nañu ñoom xeexuñu.
Gis nga xale yi naan ñoom xeexuñu, xale yi nee nañ xeexuñu ñoom, mais policier bi mu ngi dóor rek.
Ablaye. Ndeysaan, jamono ji ni ngeen koy gisee noonu ci biir image yi rek, xale yi fare côté be ñoom ñooy yuuxu policiers yi ne ñoom xeexuñu, mais policiers yi li ñuy def jamono ji rek mooy jële leen ci axe yooyu yëpp. Nga am na ñuy sànni ay xeer, am na ñuy sànni ay xeer, am na ñuy sànni ay xeer jamono ji. Waaye police ñoom itamit ñëw nañu taxaw rek, ñëw nañu taxaw. Voilà, gis ngeen ko noonu. Am na ci ñenn ci askan wi dañuy sax joxe ay butéelu ndox wala ay siwo ndox wala suufa pour ñuy fay lakk-lakk yi nga xamante ni moom moo am fii jamono ji. Voilà, comme ni ngeen ko gisee noonu, am na ci ñenn ñoo xamante ni sax dañuy joxe ay ndox. Voilà, gis ngeen ko noonu. Xale yi dinañu for ay xeer sànni, takk der yi tamit dinañu jël xeer delloo leen ko wala ñu lancer leen ay grenade lacrymogène. Ñoom i tamit jamono ji fii ci Fass. Moytul frère, moytul. Gis nga dafa am ay ndaw yuy daw di dugg ci biir kër yi. Policiers yi ñoom la ñuy dem di jëli ci biir kër yi di leen andi. Gis ngeen ko noonu. Voilà, ñi ngi ñoŋalaat seen taxawaay ñoom takk der yi. Am na ñenn ci population bi sax dañuy tànq ay ndox di ko jox takk der yi pour ñuy mun a fay tàkk-tàkk yi nga xamante ne moom moo am fii. Gis ngeen ñi ngi defaraat ñoom seen ay taxawaay bu baax a baax jamono ji fii ci Fass Ablaye. Fële kër gële takk der yi dugg nañu fa di jëli xale yi. Voilà, ñi ngi fay tàkk-tàkk bi nga xam ne moom moo am fii jamono ji. Ñi ngi def ni en bloc pour mën a attaquer xale yi nekk itam ci côté bi. Gannaaw ba dàq nañu ñële ba ñu daw, ñu ngi nii di demaat ci beneen wàll wa pour attaquer xale yi foofu ñu nekkee. Attaqué nañu, yuuxu nañu, wo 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 Ablaye, attaqué nañu xale yi, daw nañu. Léegi ñi nga xam ñoom ñoo daw dugg si biir kër yi sax dañ leen di génne. Am na ko daw dugg si kër, ñu génnee ko.
Jàpp nañ, dafa mel ni am na kuñ jàpp.
Ndeysaan, gis nga ñi dugg si biir kër yi sax dañ leen di génne. Képp ku daw dugg si kër, ñu daal di la fay fekk, génnee la fa.
Damaa reetaan. Lu may reetaan leer na la. Policier lu ñu mel ni ku nekk ci guerre.
Entraînement la. Ndeysaan. Jamono ji fii yëngu na. Yi dindi barrage yeeg yooyu, ay tàkk-tàkk yi xale yi taaloon, ñi di ko fay. Gis nga ñi ngi dugg ba tey ci biir kër yi di génne xale yi di dugal ci oto bi. Gis nga ñoom tamit ñu ngi koy amale foofu, mais ñeneen ñi tamit gis nañ leen ñu yuuxoondoo ànd daw attaqué li nga xamante ni moom moo di xale yi foofu ñu nekkee. Wax dëgg mu ñu jéem a xool rek, am na ay arrestation yoo xamee ne ñu ngi koy nemmeeku jamono ji ci côté bële. Dafay nekk loo xamante ne lu doy waar la. Dañuy jéem a dox rek dem xool ci beneen wàll wi lan moo fa am, parce que coow li xaw na bari foofu. Coow li xaw na bari foofu lool lool. Waaw. Ah. Waaw, d'accord. Waaw, d'accord. Croisement 22, gars yi ñu ngi dajji. Ablaye ngi ñuy xamal ni croisement 22, xale yi nekk foofu ñu ngi dajji Auchan bi nekk croisement 22. Ñi ngi waaw, fii kër gi ñu nekk moom mooy kër Ndiobène, lii ci ASC Fass la bokk foofu ci biir kër gi. Mais croisement 22, Ablaye, jamono ji ñi ngi ñuy xamal ni xale yi nekk foofu ñi ngi dajji Auchan bi nekk croisement 22. Ay information yu ma jot léegi la ci sama téléphone actuellement foofu ci croisement 22, loolu moom moo fa am.
Ali, ñenn ñi may seen moo nekk police bu quatrième. Ali, am na si yenn éléments yoo xam ne daanaka seen.
Tey kay police nationale, Ablaye, ngay wax ci bépp diwaan génn nañu pour jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi jamono ji fépp ci wurumu ko Ndakaaru. Gis nañu ni mu mel. Takk der yi ñoom ni ñuy doxee ci kaw xale yi di leen jëlee ci fii ñu nekk ni dafa am ñenn ñoo xam ne dañu waaw, kër googu këru famille la, mooy kër Ndiobène.
Son arrestation, femme bi daanu la gis.
Ndeysaan, ndax doomam, est-ce que du doomam la nu jàpp yóbbu wala dara? Ndax dafa am ñenn ñu fekk ci biir kër gi daal di leen yóbbu. Loolu moom moo waral ñoom tamit.
Waaw, dañuy loxati sax.
Ndeysaan, ñiy dugg ci biir kër yi sax dañ leen di génne.
Gars yi ñu tas, bu ñu taxaw seen yoon, bu ñu taxaw seen voie, dañ leen bàyyi voilà. Parfois ñu liggéey xel.
Ablaye noppi.
Ñu tourné ñoom ñu dugg seen kër yi, après ñoom bu war ñu bëgg a protéger, c'est quoi ça? C'est n'importe quoi.
Waaw, parce que dafa am ay xale yi daw di dugg ci biir kër yi. Dafay am ñeneen ñoo xamante ne Sénégal sinaba koy bëgg a yàq. Du dañu bëgg lu am rek nu sinab ko.
Waaw.
Sinaba yàq réew mi.
Sinab moo leen yàqal.
Waaw, TikTok ko, TikTok bi dafa yàq réew mi. Xale yi lu ne image bu ne la ñuy bëgg jël di ko dugal. Te takk der du nangu loolu. Moo tax ñu leen doon jël par kenn ba kenn sinab fi rek. Moment bu ne ñu bëgg ko immortaliser, jël lépp daal du leen rëcc. Mooy ñi dañ kumpa ñi ne seen biir kër yi.
Nee naa la dañ kumpa moo ñu tardeel ñun sénégalais yi. Yow doo toog sa kër manifesté woo, manifesté waanoo, xeexoo, sa yoon new ci, da ngaa politique, toogal sa kër te gëm Yàlla.
Dañuy diisal compte.
Mais lan ndax lan si sinam naa policier yi, sinam naa gendarme yi, dina la yóbbee lu ne. Ku ko fi defaat, gendarme yi ma gis ne ñii caaxaanuñu, ku fi defaat li mel nii ba mu fekk la foofu, dinañ la yóbbu toroxal la nga xam.
Nii dañoo ñàkk fayda. Doo toog sa kër nga noppi looy sinap ñi la bu leen sinap toog leen. Ba pare ñu koy def léegi booy dañuy taxaw sànni xeer, après ñu daw dugg seen biir kër yi, après ñu sonal seen famille. Ndax lan? Nañu toog ñu gëm Yàlla. Ñun xam nañ la xew ci réew mi neexul kenn. Ñun ñëpp xam nañ ne li fi xew suba ak léegi neexul kenn. Comme ne neex na la da ngay fen. Donc nañ ko teg ci yoon, ñu toog seen kër yi, ñu andi may ñi ñi jàmm ah.
Voilà, gis ngeen ko noonu rek fii ci biir Fass, li fi am ay jàppante yoo xamante ni doxoon ci takk der yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñi nekkoon fii yëpp. Takk der yi nag avancé nañu, ñëw nañu dugg ci biir koñ yi, tas def ay équipe yoo xamee ni dañ fi jëlee li nga xam moom moo di xale yi daw di dugg ci biir koñ yi mbaa ñuy dugg ci biir kër yi. Ñoom la ñuy daw di leen fa jëlee, di leen génnee ci biir kër yi, di jàpp di yóbbu. Waaye lu ngeen ci mënte xam rek ci subaak léegi niñ leen ko toppalee depuis buntu kër Ousmane Sonko ànd ak moom bañ koy jàpp, gis ngeen yi nga xamante ne moo di ay xat-xat ak ñi fa am ay gaañu gaañu ci foofu ni mu fa meloon rek. Ñu toppalaat leen ko ba tribunal, ba ñu demee biir Médina, ñëw rond-point poste bu Médina, dem biir Sandaga ak yooyu yëpp gis ngeen ko. Ba ñu ñëwaatee ci mairie bu Médina nag, foofu combat civil la woon, parce que civil yi ñoo doon jàppante seen biir. Su ma waxee loolu mooy waa kër Bamba Fall. Ku ne xam nga Bamba Fall, maire bu Médina, jamono ji mi ngi ci waa APR yi nag. Ñoom dañu taxawoon ci mairie bi ngir bañ rek xale yi song mairie bi. Moo taxoon ñu génn di jàmmaarloo ak ñoom, jàmmaarloo yu métti. Gis nañu ci ñu ci am ay gaañu gaañu yi tamit yu méttee métti métti métti. Ba ñu fa jógee ñëw rond point Sam, ci la ñu teer si fii nga xamante ni moom.
Bon, ñu avancé xool ci yeneen pàcc yi, parce que gis naa ne foofu tamit booy ñu ngi continuer di taal la nga xam ne moo di ay lacrymogène. Nee na leen dellu leen, mais ci kaw moom xam naa ne lacrymogène yi, gars yi ngi noonu di dellu seen oto, gars yi ñu ngi noonu di delluwaat si seen oto. Chef bi jox na leen daanaka la nga xam ne moo di as ordre pour ñu delluwaat la nga xam ne moo di seeni oto. Ñoom ñëpp ñu ngi dem pour yéegaat. Gis ngeen ñoom ñëpp ñu ngi dem noonu, ñoom ñëpp ñu ngi dem noonu. Mais xam nañ ne au niveau fi nga xam ne moo di marché Fass jot na am li nga xam ne daanaka mooy bari na lool lool lool. Lacrymogène yi dal na foofu noonu. Booy dugg nañ ci koñ yi xeex ak ñoom policier. Man sànq nee naa nañu comme ñu nekk ci guerre boolek bi ñu def dugg ci mbedd Fass yi. Lii moom vraiment kenn xamul lu mu doon, mais xam nañ ne Ousmane Sonko dem na fa li nga xam ne moo di ci diwaanu këram, te du ñàkk ne Ousmane Sonko dina def li nga xam ne daanaka moo di as discours. Gis nañ Birame Souleye Diop, ku di mel ni Mame Mbaye Niang, ku ci mel ni Dame Mbodj, ñoom ñëpp def na def li nga xam ne daanaka.
Pour ñu mën a jël image yi nga xamante ne xale yi taal nañu jamono ji lii di bus Dakar Dem Dikk bi fii nga xamante ni moom moo nekk ci tali bi jëm ci Sandaga, wala ñu ne sax kër Serigne ba. Actuellement ni loolu lañ fi dund ni, loolu la ñuy gis ni ci image yi. Xale yi commencé nañu taal ay bus. Du benn bus bi kese, parce que Ablaye, boo xoolee beneen bus a ngi ne la ca kanam moom i tamit. Xale yi ñetti bus la xale yi taal actuellement ni. Mu nekk loo xamante ne lu doy waar la, doy na waar trop, Ablaye, parce que ndeysaan, parce que actuellement nii wax dëgg ne fa Yàlla fii yëf yi nekk nii moom xaw na doy waar lool lool, jéggi na dayo, jéggi na dayo trop trop. Dinañu jéem a xool rek saa su ne ni ñuy defee rek pour mën di leen andil yëf yi nga xamante ne moom moo fi nekk jamono ji. Voilà, lii doy na waar.
Li ma yàgg di wax rek, nee naa la ay yamul ci boppi borom. Donc bus bi ñu taal nii te trois bus la yoo xam ne daanaka jot nañu ko taal. Ndaw ñi commencé nañ leen a dàq ji ci beneen bor bi. Nee naa la ay bi yom ci boppi.